Ak Dip Doundou Guiss bi ñu dañuy amal donc benn concert boo xamante ni bii gis nga ni dafa am ay producteurs yu nekk Amérique yu signé. Bon, je vais pas entrer dans les détails, mais Wally keroog dafa toog def reproche Raxu Prod, donc animateur la foofu noonu ci 2STV. Gis nañ ne aussi dafay jàppale artistes yu bëri, mais dafay jëlee ay artistes lu ci bëri Europe di leen indi fii. Dañ ko def benn reproche, mooy comme quoi que su musique sénégalaise yàqoo aussi bokk nga ci, parce que yaa war a jàppale artistes yi au lieu que ngay jële ñoom daju ay ñoom Maître Gims di leen indi Dakar. Pourquoi doo jàppale artistes yi nga xamante ne bi nekk nañ fi, ou bien même nga wutal leen ay link? Wally Seck moo ko posé question boobu, parce que moom ragalul, nee na mooy doomi Papa Thione. Donc li mu war a wax daf koy wax. Donc bi mu posé question boobu Raxu nag, je pense que neexu ko woon, parce que jëm na indi ay éclaircissement, jéem na leeral, donc jéem na vraiment seetal boppam. Mais Wally def na ko non, franchement li la nit ñi di jëwee mooy lii, il faut ma wax la ne la carrément da nga war a jàppale musique sénégalaise, da nga war a def lii pour ton pays, et que mu nekk lu doy waar. Beneen bi mooy Viviane aussi, keroog ci plateau bi mu toog laaj nañu ko fa ne da nga bëgg a sa jëkkër, donc ban façon jëkkër nga bëgg. Bon, Racky Aïdara mi doon posé question yi, wax na fa ba wax ko ban genre góor nga bëgg. Viviane li mu tontu clairement mooy moom suy amaat ban façon góor ngay wër, mu ne suy amaat jëkkër, suy amaat góor rek jëkkër lay doon, parce que nee na bëggul ko ko doxaan. Moom Viviane dafa am ay doom yu mag, donc kenn du ko doxaan. Dinañ ci ñëw deuxième bi, mais d'abord Wally Seck et Raxu Prod. Je pense que xam nga Raxu Prod bu baax a baax, xam nga aussi Wally Seck, donc li mu osé wax keroog mu nekk polémique boo xamante ne bi vraiment, parce que link Wally bu ñuy fàttaliku nee na demoon na fi ci Akon di ko wax link. Wally dafa bëgg waxul link, moom naan ko wutal ma link, Akon ne ko non, link du noonu. Keroog aussi nee na ko man am naa ay link, parce que am na ko mu cité, donc Abdallah, benn Abdallah boo xam ne moo ko dimbali ba mu am link ak ñoom Jason Derulo ak ñoom Chris Brown et tout. Mais keroog Raxu ci boppam la wax ne ko il faut nga wutal boy ay link, ndax man am naa link ba pare, mais jëlal artistes yooyu noonu internationaux yi, boole leen ak boy yi, jàppale leen, jàppal sa réew. Donc loolu je pense que aussi on ne cessait de partager ça depuis. Mu mel ni Sénégalais yi gis nañu ne Wally question bi il fallait poser ça à Raxu vraiment, bu xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy jëwee loolu.
Non, mais xam nga link mooy yóbbu artiste. Mais artiste tamit fan lañ lay fekk ba link la. Tamit daf ci am solo. Parce que tey sooy seet musique bi ñi ko fi dese bëreetul. Du dëgg. Da ngay gis ko xam ne benn single lay génne. Dem luy fi mu dëkkoon dootu fa nangoo toog. Dem luy appartement, àbbu oto jàmbur, yoru lu dul ñeenti tubéy ak ñeenti dàll. De bu nee nii mu dem Grand Théâtre, bu ngoone fëlee dootul tudd turu kenn, ngoone ngoone ngoone, parce que xam na ni bu delloo kër ga bu fayul location bi du fa taxaw. Way yi tamit bokkoon na ci li war a mën a dimbali askan bi pour ñu yeewu.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Léegi artistes yi foog ñu mel noonu comme ñoom Umar Pène ni ñu meloon, koo ci jël baax na. Umar Pène, Ismaïla Lo, Baaba Maal, yaa ngi dégg, Youssou Ndour, Thione Seck, ñooñu dañoo compétence woon ba nga xam ne suñu maire yi fi nekkoon, ñoom maire xaar mbay ma jaaga ci ne laam maire, xam nga maire yooyu yëpp dañoo koo si doo koo si mës a indi da ngay xam ni kii wayalo la. Du dëgg. Mais ñooñu boo liggéeyee ba mel noonu, ba mel ni ñooñu, jar nañu linkal.
Maanaam ay artistes yu marqué seen empreinte.
Waa kay, mais léegi da ngay gis artistes yoo xam ne yi ñuy way, wax dëgg Yàlla buggoo sax sa doom déglu ko. Sa doom sax bu la séenee ngay ñëw day nëbb ba nga dem mu doog a teg way wi di ko déglu. Yaa ngi dégg? Yooyu tamit ñoom waroon nañ ci wax. Ba pare Viviane du ko ndaw. Est-ce que xam nga Viviane du ko ndaw? Viviane bu demee Europe di dóor producteurs yi gën a mag ci àdduna bi. Yaa ngi dégg? Producteurs yi gën a mag ci àdduna bi ñooy toog. Ñoom ñooy toog. Xam nga loolu. Wally Seck tamit nekkatul ku ndaw, Dip Doundou gi nekkatul ku ndaw, parce que xam nga problème mu artistes yi pour ñu ànd.
Mais jimboor yi, mais artistes yu ndaw yi parfois dañuy manqué ku leen di jàppale.
Waa xam naa loolu. Ci laa jëm de.
Xam nga parfois dañuy manqué tamit ku leen di jàppale, mais boo nee tey ku prouvé wul doo ko jàppale, mais kañ la ñuy prouvé?
Waaw, mais kaay mi wax la dara, xam nga tamit benn way kese mënuñu si jàppale nit, mais kaay mi wax la dara.
Non, ñëpp jaar nañ ci.
Mais man Jimbori.
Waa xaaral, damay Damay daaneel.
Single.
Xoola Dip Doundou gi, xam nga jàmbaar la, Viviane jàmbaar la, Wally Seck jàmbaar la. Tey jii ñooñu rek boo leen doon laajte ñoom nan lañ def ba link, sonn nañ. Parce que léeg-léeg day am ko ànd ak Viviane ko xam ni du bëgg mu link Wally Seck, am koy ànd ak Wally du bëgg mu link Dip Doundou gi. Sénégal léegi Musique
Mais est-ce que link tamit noonu la yombee? Est-ce que tamit Jimbori, man mën naa ñëw forcer le link? C'est-à-dire yow mii Jimbori nekk tey par exemple chroniqueur bu mag tey Feeling Dakar, est-ce que benn chroniqueur boo xamante ne bi mu ngi ci benn chaîne, par exemple nga nekk ci benn chaîne bu boo xam ne da nga bëgg Jimbori, da nga bëgg a liggéey ak moom, est-ce que en tant que promoteur sañ naa ñëw forcer sa loxo ne la noo Jimbori, il faut nga link ak booy bi, jàppale ko, wan ko nan la ñuy def chronique? Mais dafay fekk mu neex la. Link ba nga ko créé, à mon avis day fekk mu neex nit ki.
Mais tamit kaay ma wax la dara: lu mag yor, bu gestoo gisul xale la mu yor day naax saay. Comprendre nga li ma la man de, man ku ma gis ngay def lu xam ne lu baax la. Léeg-léeg xoola TikTok moo gën a kii, mais léeg-léeg damay gis ko xam ne day def lu baax, léeg-léeg damay jël photoom sax taf ko wax ak moom. Bu ma ko gisee muy live, damay dugg, man damay dugg ci biir live bi pour fekk si ko. Pour lan la? Mooy li muy def noonu, pour loolu am doole ba nga xam ne ñun bu ñu fi nekkatul moom mu nekk. Yaa ngi dégg? Man de man aw ma problème boobu, mais li ma lay wax mooy artistes yi am na ñu dugg seen diggante di leen jaxase ba nga xam ne ñoomu neen kese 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 pour ñu ànd rek problème la.
Jimbori.
Mais ñoom.
Jimbori, donc dañuy dugal léegi léegi raxu mi nga xamante ne bi moom mooy. Salaamaaleykum, allo, allo, salaamaaleykum Jimbori. Raxu ci raxu mi nga xamante ne moom lañ nekk di wax léegi, moom la ñuy dugal donc ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum raxu. Raxu, ñu ngi lay siyaar, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar.
Maa ngi lay ziar. Waaw, maa ngi leen di dellu ziar.
Alors grand, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Donc on parlait directement ci show bi nga xamante ne bi yaa ngi ko doon def keroog ak Wally Ballago Seck, Dip Doundou Guiss ak ki nga xamante ne bi rek vraiment mooy Viviane. Ñu gis ne Wally def na benn reproche boo xamante ne bi aussi yow essayé nga expliquer, mais je pense que Wally d'accordul woon. Donc loolu la ñu nekk di wax. Bu fekkee ni même reconnaître nañ ne donc yaa ñu indil de grands noms, ay artistes yoo xam ne dañu leen di gis rek ci télé bi, yaa leen di ñuy indil Sénégal, et puis tu as beaucoup fait aussi pour la musique sénégalaise, mais quand même reproche bi Wally def la mooy que ni il faut nga créer link pour boy. Donc loolu moo tax ñu ne nañu essayer wax ak yow si loolu, grand.
Waaw, xam nga, il faut que nit ñi comprendre musique. Ndax boo ko xamul rek da ngay. Dafa am artiste chanteur, am manager, am un tourneur, am un promoteur. Yooyu yëpp dafa am ay wàll. Maintenant, ce qui se passe mooy man je suis un promoteur d'événementiel. Je ne suis pas le tourneur. Il m'arrive nag des fois, te xam naa ne bu ñu Yàlla mayee wér ak tal ko, peut-être ci ay weer yu néew rek dinañ gis Raxu Pro di def yeneen événement ci yeneen réew. Mais moment biñ toll nii rek dañoo yem ci Dakar. Xëy na bu ñuy wax wàllu Europe, c'est vrai que foofu j'ai eu l'occasion de ramener des artistes sénégalais, ay lu mel ni ay Italie, ay Espagne, ay Belgique, et cetera.
Oh, dafa mel ni donc ci WhatsApp la jaar, dafa mel ni réseau mu ngi daw. Raxu Pro, donc je pense dañuy essayer woowaat ko parce que comme ci WhatsApp la jaar. Je rappelle que moom aussi c'est un grand promoteur et que moom moo njëkk a yóbbu Wally Seck Paris Raxu. Donc yéen a ngi fàttaliku bi Ouzin Keita di àndandoog Wally Seck.
Di àndandoog Wally.
Donc loolu aussi Raxu moo ko tëggoon, mu nekk aussi koo xam ne yàgg na jàppale artistes yi quand même. Mais reproche bi, pourquoi reproche bi? Lu Wally seetlu la ba wax ko, comme moom ñeneen ñi waxu ginnaaw la ñuy wax, moom mënul woon wax waxu ginnaaw, il fallait que mu ne ko grand, il faut nga jàppale waa Sénégal.
Moom sax li mu def noonu, lu rafet la def, te tamit boroom xol bu rafet rek moo mën loolu. Nga gis ni fii nga jaar, nga ñëwaat si kooku toog, nga koy wili pande wax ko ne ko jàppaleel booy yi. Comme ni daf ko wan ni jàppaleel booy yi comme ni nga ma jàppale. Yaa ngi dégg? Loolu acte bu rafet la. Mais tamit ñi ngay jàppale ñan lañ ko? Wax dëgg Yàlla. Parce que Sénégal léeg-léeg da ngay gis ko xam ne choriste la sax daan ni chanteur la. Yaa ngi dégg? Choriste dafa am de.
Jimbori, suuf bu sutentee dañ koo jal.
Waxal rek.
Lii Raxu def tey ji bi muy yóbbu Wally Seck, Mën naa ne Wally yi ma mënoon na, mais tollul woon fii. Loo tax ma ne la artistes yu ndaw yi bu ñu leen jàppalewul du ñu dem, ndax boo xool ne nit ki ne kii siwul wala amul dara duma ko jàppale. Pourtant moom rax bi muy yóbbu Wally Seck loolu yàgg na de.
Trop.
Est-ce que Wally Seck tey jii marqué woon na ay empreinte am ci comme lii tey? Kon nag xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg art bi, dañoo bëgg musique, da nga ciy gis musicien boo xam ne boo demee soirée am day mel ne kuy tëgg ay pot. Rang jang jang ji lu ko dal ñàkk ay matériel, mais bu woyee tey nga signé. Kon nag ñu mel noonu kon dafa jot ñu jàppale leen, mais doo ne da ngay bàyyi artiste bu mag, mais bu demee tey ba marqué ay empreinte am ba nekk artiste bu mag, mais kooku lu ñu koy jàppale tey?
Non, waxuma loolu la. Am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne siiwuñu, mais boo leen xoolee da ngay xam ne mën nañoo way.
Non, bu ñuy jàppale dañuy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jeune talent yi.
D'accord.
Wala du noonu?
Non, mais dañuy mën.
Waaw, mais dama ne kaay ma wax la dara, ñi nga xam ne mënuñu way dañuy forcer way yi, ñoom ñoo nekk ci kanamu sénégalais yi. Léegi am na ñoo xam ne ñu aay ñi, waa xaara xaara xaara, ñu aay ñi dëgg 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 dëgg, yaa ngi dégg, du ñu am jàppale.
Ñan ak ñan ñoo fi forcé way?
Mais ñi nga xam ne nii ñoo bëri ñoo am jàppale, ku xam ne nii da ngay am sa benn un ak o sa papa am benn xaalis mbaa sa nijaay di ko financé gars yi pour ñu teg la, moo fi nekk. Parce que am na artistes yoo xam ni ay animateurs yi ak animatrices yi, affaire yooyu ñoo leen forcé sénégalais yi, yaa ngi dégg. Mais li ñuy way bu njëkk ba, boo mësaan a mën a way da nga daan dem ci Viviane. Ñaata at la aw? Yàgg na de, dafa awoo awu ba sonn. Ak Aïda Samb ñaata at la aw? Mamadou Lamine Maïga ñaata at la aw? Yaa ngi dégg. Thione Seck mi aw na, dafa aw. Youssou Ndour aw na.
Donc pour yow.
Omar Pène aw na. Mais dama bañ ñi nga xam ni tey jii, kaay ma wax la benn affaire. Titi rek, Titi wala keneen wala Viviane bu demoon jël kenn ne ko kii naa ko may, naa ko indi sama orchestre pour jàppale ko mu dem. Boo moytuwul ki mu indi noonu moo koy mujjee sax indil problème. Tuuti buzz lay am rek. Xam nga Sénégal, xam nga dañuy jaay ginaar ba muy mbëkki. Tuuti xaara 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 ma wax la tamit link yi, man damay wax rek nii pour yeete waale, mais ñoom nañ link.
Jimboor yi.
Mais tamit dafa am si ñu xam, am na ko xam ne fan yële déggoo ko, dafa doon roy Titi, mais tuuti benn wax bu ndaw rek mu commencé am osé ko xam ne mat na la maam ngay génn di tontonteeg moom. Léegi aar bi si liñ ko teg mooy le mot buzz, na nga génn am koy tontonteel ñu xam ne yaay diw. Léeg-léeg artistes yu bari fekk xuloowuñ doo xam lu ñu way.
Dëgg la.
Mbaa demuñu fële wane seen awra. Bu ñu wanee seen awra wala ñu xuloog nit si ngay daw gaaw ni kii moo way lan, ñu ne la lii rek kasetam feeñ.
Dëgg la. Nga tàkk.
Waaw, nga tàkk wane taat tàkk, mbaa nga xuloo ku xam ne moo la supérieur nga tàkk. Noonu lañ koy defee. Mais tey jii yow li nga wax nii, link yi mu bu njëkk ba link yi da daan gaaw. Yaa ngi dégg, daawoo gis Youssou Ndour di dóor invité Aliou Mbaye Nder, invité Fallou Dieng. Ponkal yi ñoo fi indi ñoom Aliou Mbaye Nder, indi fi ñoom Fallou Dieng.
Ku mel ne Youssou Ndour.
Temps boobu da ngay ñëw rek ñu yéegal la, parce que temps boobu yar dafa amoon, teggin am, ña daan seetaan sax dañoo yar woon.
D'accord.
Mooy waaw.
Ngoné, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, côté boobu dama lay mel ne ku mel ne Youssou Ndour. Da ngay xool artistes yu bari tey ci loxoom la ñu jaar. Pour yow ñu jàppale la, defal la link rek, du nii ne artiste bi dafa war a aawu. Am na ñoo xam ne tey jii xëy nañu sotti te aawuñu. Wally kan la aawu?
Kenn.
Wally aawul kenn. Te bu ko neexoon day rang ci papaam, te rarement la daan ñëw ci, bu dee sax daan na ñëw ci chaîne papaam, mais dafa xëy rek sotti.
Ah, papa.
Man la ma bëgg ñu jàppale xale yi, jeune talent yi ñu jàppale leen. Am na ci ñoo xam ne voix bi mi ngi fi.
Mais ma laaj la dara, ma laaj la dara,
Ñooñu bu ñu woyee ñu ne gongo. Boo tasanteeg ñoom ci ngénte yi bu ñu woowee woyee nga ne gongo. Bu ñu demee seen histoire yi da ngay xool problème mu matériel la ñuy am. Bu ñuy tëgg dañuy mel ne ay pot.
Ma laaj la dara.
Ñu mel noonu tey ji dañ leen a war a jàppale, mais bul toog naan ay dañoo war a link wala dara.
Voilà, kii li muy wax nii, xam nga Wally Seck, est-ce que doomu mbott di nga dugg di ko wan nu muy feey?
Moom.
Waxal.
Ça dépend bu mbott mi nekkee
Waa xaara,
Mais Wally Seck, est-ce
ci ndox ma rek.
waa xaara, waa xaara, waa déedéet, mais kaay ma wax la.
que ñi mu bokkal ñëppay way? Doomu Thione Seck la, mais est-ce que Wally Seck ñi mu bokkal ndey ak baay ñëppay way?
Mais ku ci bëgg a way di nga way.
Mais est-ce que mën nañu?
Ma ne ku ci bëgg a way way, ku bokk ci gétt naan ci meew mi wala nga joggi ca day nag ya. Mais am na ñoo xam ne dañuy juddu Yàlla ba dénk leen baat bu neex. Mais nu ñu xoola tey jii ma wax la dara, xam nga talent nan lay demee? Talent day nekk talent mi ngi mel ni bërigo ndox boo sol ndox ba mu fees. Léegi boo ñëwee li nga ci war a tànk pour jox ko askan wi, boo ko xamul, boo tànkee lu bari jox leen askan bi duñ ko naan.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Boo amee talent, il faut ñu wan la talent bi nan nga koy utiliser, yow xam nga nu muy demee. Yaa ngi dégg? Noonu lay demee. Mais da ngay gis waykat bi yoo xam ni waykat yi nga xam ni tuuti la ñuy def dara rek defe ni ñu ngi ci kaw. Xoola Demba Guissé, dafa mun way, am na wala amul?
Dafa mën a way. Wax leen dëgg, Demba Guissé dafa mën a way.
Kenn werantew ko.
Yaa ngi dégg, xam fi muy teg way, xam fi mu bu yëkkatee rek fi mu koy teg, da koy xam ci saasi.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, mais lan moo tax tey da ngay gis ko xam ni boo ko gisee da ngay foog ni moom moo dàq way Demba, te Demba du sax du moroomam. Am na wala amul luy indi yooyu. Ñoom Pape Birahim, ñoo ñëpp dañoo jàng way. Aïda Samb, xam nga ñaata yoon wax nettali na la fii, ñaata yoon la ko Youssou Ndour testé na ko da ngay demaat jàngaat, mun a goomaa aw. Ñaata yoon waxal. Moo tax bi ko nee na bi ko Youssou nee léegi nag awuma, nee na bis boobu moom dafa kontaan. Saa bu nekk day ñëw essayé, Youssou na ko il faut nga kiiyaat.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
D'accord.
Tey jii mun na demal boppam, mais dama laa bëgg a wax ni ponkalu kuy yi nga xam ne ñoo daan jiite aar bi di mën a tàggat ay artistes yooyu, bu yàggee tuuti ñii fi nekk du mënuñu sax tàggat seen bopp bay tàggat keneen. Raxu mi suy yóbbu xam raxu xàmmee na ku am talent ak ku amul talent, du dëgg.
Xàmmee na ku muy link ak ku mu dul link.
Ku muy link ak ku mu dul link xam na ko de. Waali nag daf ko ñaax rek, yaa ngi dégg, mais li mu gisoon ci Waali, Waali prouvé na ko tey. Mais am na ñu xam ne xar kenn du ko def bëy, waxa rek xar da nga ko mën a def bëy. Am na ñu xam ne way yi ñuy way lañ war a seetaat, way yi ajul saxam ngooñ.
D'accord.
Yaa ngi dégg, ay wayu sexe la ñuy way ak wayu tonton te daal ku mer rek seen way lay jël. Man de bu ma nekkoon waykat dinaa fexe ba way way boo xam ne ku mer doo jël sama way.
Mais jamono bi Dama lay koy wax nag, kaay ma wax la.
Waaw, tontu sa noon.
Jamono bi gis nga Jamono bi.
Way tontu sa noon. Waaw.
Jamono bi moo toll foofu.
Ah, wayu tontu sa noon.
Waaw, jamono bi dafa toll foofu parce que nee naa la bu dee mbëggante tey ji, yaakaar naa ne xale yi moom la ñuy way ci TikTok bi, moom la xale yi di enjoy di ko way, parce que xale yi loolu la ñuy way, ay bëggante.
Mooy way.
Tey jii da ngay gis tey jii loo bëgg a wax tey jii kenn waxatul de. Man bu ma neexee léegi damay TikTok.
Musique Ah, alors Jimbori.
Musique moo lay tontul. réew mi fi mu toll la. Jimbori.
Loolu du way nag.
Beneen cas
Non, way la.